Waxtaane baccalauréat bi ak résultat yi doy waar yi, zéro admis d'office ci résultat technique Limamou Laye doy na waar, ndax bu njëkkaat nag wax dëgg Yàlla ku ne sa mbébét sa ëllëg moo daan dagg ko d'office ni ñu ko daa waxee.
Waxtaan wu yaatu, Alaaji Asan, laa xalaat ni war nañ koo def ci loolu. Sénégal yëpp pencoo ko, ndax éducation bi defe naa moo yor lépp. Am na fan yi yëpp yuñ fiy jàmbat yoo xam ne am na fi ci doxalinu ñenn ci askan wi. Nañ jàpp rek ni éducation moom boo ko yànqalee, société bi yëpp yànq. Kon nañ ko pencoo, waxtaanee ko bu baax, Alaaji Asan. Loolu lu doy waar la, ay zéro admis lu ñu mësul a gis la.
Jërëjëf Abdoulaye. Misaal gi rek mooy kon ni ko waxee, Limamou Laye du série T1, T2, série G amu ca admis d'office, donte ci wàllu deuxième tour bi 92 candidat, 10 rek ñoo daal di jàll deuxième tour. Série littéraire ak scientifique nag am na admis d'office, fu ci mel ni Limamou Laye ak Parcelles Assainies. Aminata Mbaxe Sow doxantu foofu nag Ababacar Camara.
Mention passable.
Ab jéeya loolee le premier résultat baccalauréat yi di niru bi ci gën a ràññeeku di résultat bac technique yi ñu jëlee ci centre Seydina Limamou Laye. Centre boobu nag ay ndongo yu jóge woon ci yeneenu goxu Sénégal foofu la ñu doon defee seeni examen, waaye ndongo yooyu nekk ci série G T kenn jotu ci jàll d'office.
Bac technique ñoom ñoo njëkk proclamé mooy série G bi. Ginnaaw candidat yu bari yi absenté woon, ñoom ñu ngi demoon nañ ba dese 92 candidat. 92 yooyu bi ñu leen nattee, dañ ni kenn ci ñoom jàllul premier groupe. Loolu la jury bi wax, maanaam ni bi ñu leen doon natt, ñi leen doon natt dañ ni kenn jàllul premier groupe. Léegi nag ñuy nag léegi comme kenn jàllul premier groupe tam, gis seetluwaat nañ tam ni deuxième groupe bi tamit ñi doon tenté waat chance pour jéem a defaat rattrapé waat, 10 dong lañ ko ci may. 10 ñoo ci war a dem deuxième groupe ci bac technique bi yëpp, te ñu nekkoon 92. Waaw, am na si jóge woon fu nekkul Dakar. Ñoom ñëpp daal boo leen doon seet ay quarantaine lañ war a toll, 27 yi absenté, donc ay 12 13 ñoo fi def ñu jógewul Dakar.
Ñi admissible doon ñi gën a ràññeeku ci centre d'examen yu bëree. Ñeneen ñi nga xam ni jot nañu rëcc nag, ñoom ñi ngi consolé wu ak ay mention assez bien ak passable.
Nombre de candidats daal boo ko xaymaa dépassé na 200, dépassé na 200. Ñi absenté nag booy jëlee ñetti xaaj bi, daanaka ñetti benn si xaaj ñetti xaaj boobu dañoo absenté, nekkuñu fi. Boo xaymaa résultat yi ñi admis si série bu nekk dina 15 la, boo koy xayma bu nekk 15 lay si lay toll. Boo xaymaa ñi nga xam ni dañoo war a defaat, boo xaymaa ñaari kii daanaka bu nekk 30 lay toll.
Résultat baccalauréat deuxième session bi nag tey xel waajur yi ak ndongo yi. Ndongo yooyu sax ñoom jotoon nañu joytu organisation baccalauréat boobu, ndaxte ñoom dañoo gisoon ni waa office du bac ak waa ministère de l'enseignement supérieur dañoo bëgg nax saay seen njàng, bu ñu sukkandikoo ci anam yi nga xam ni njàngale mi demee na ko noonu.
Aminata Mbaxe Sow ñu koy gërëm. Mbokk yi, résultat baccalauréat ak mbonaayu yooyu résultat ñu ngi ak.